Rahmatullahi taala wa barakaatu. Dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mel na ni ki nga xam ne mooy DJ Ma, sans borom jël nañu ko si sunu affection. Mu nekkoon nit koo xamante ne ku généreux, nit ku baax, nit ku yaatu, nit koo xamante ne booy wax mbaaxam sax daanaka doo fi jóge. Kii ñu dendel nag, yaakaar naa ne kenn gënu koo xam DJ Ma. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, nga wax ñu noo tudd.
Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di wax auzu billahi mina sheytaani rajim, di yëkkati baatu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Li xew nag metti na, li xew tiis na, li xew Mbuur yëpp yëg nañ ko, te yaakaar naa ne metti na. Waaye man mi nga xamante ni 23 at maa ngi nekk ak moom, mu nekk nit koo xam ne mësuñu am benn xaar ma Yàlla, nekk nit ku baax koo xam ne foo ko gis bëñam ngay gis. DJ Ma dañu nekkoon rajo Dunia, ndax man maa ko fi jiitu daanaka, parce que biñ koy ubbi 98, moom mu ngi fi ñëw 99. Man nag, lu ma waxul nit ci ma, du ma xaar doomu aadama wax ma ko ci moom, parce que man maa ko dalal. Waaw, kon nag bi ma ko dalalee tamit, mu nekk nit koo xam ne nit ku neex a nekkal la, nekk nit ku neex a dëkkal. Moom moo tax ma jóge sunu kër dem ba Coose dëkk fa ak moom, ngir bëgg koo gunge, bëgg a ànd ak moom. Ndax su ma neexoon mu ñëw, ma ne ko comme yow doxandéem nga ci dëkk bi, naa la bàyyi nga dem. Waaye sama xol mayu ma woon ma koy bàyyi muy dem. Ma ne ko foo nekk foofu lay nekk. Ñu dëkk man ak moom, di fanaan, di yeewandoo, di ànd, di xëy, di liggéey. Mu nekk tamit nit ku oyof. Wax dëgg Yàlla, mësuñu am benn xaar ma Yàlla. Li ma tàqaleeg moom daal mooy tukki, génn dem bitim réew. Loolu moo ma tàqaleeg moom ba ni ma ñibbisi, ba ni ma koy yëg démb, ndax dimanche dama demoon Tiwaawoon ziar, waaye altine gisante nañ bam naan ma sax maa ngi lay delloo ziar, maa ngi lay ziar bu baax, di sàkku ci ay ñaan. Kon nag mbir mi nekk na mbetteel lool ci man, nekkoon na ko sës ci man, parce que ku wax ma ne Moses, waaw, ku ko xam rek mën nga ko xamee. Kon nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla, fa mu jëm Yàlla na ko gënal fii mu jógee.
Voilà, jërëjëf. Dañuy wéyal waxtaan bi ba tey rek. Ñi nga xam ne tey mën naa wax ne ñoo doon xëyandoo DJ Ma, di wàccandoo ak DJ Ma. Kii nag ci baayam mi la bokkoon. Gassama, ñu ngi lay nuyu bu baax, sa témoignage ci ki dem.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ma shahidna illa ma allimna. Jëluñu benn témoignage bu di Yàlla lu mu ñu xamal rek, ndax moom mi dem yéex yàgg-yàgg dañ ko fekk si foofu. Mais li ma xam ci moom mooy ku baax la. Gis nga, keroog ba ma ñëw ci rajo bi, moom laa fa fekk ak Junior ak Mosos bi. Ay xale yu baax lañu, ndax dañu ma téye seen baay la, dañuy kaf ak man, di ma tooñ, te tooñ bi yabel na ko ci. Te moom di jéema aussi bi nga xamee ñu ñoo mujj ba tey muy jógee fii, saa yu ñëwee bunt bi dafa may fekk foofu, ah, dafa may nuyu, asalaamaaleykum, te buy dem dafa may tàggu. Man defe naa ku ñëw ci fekk la fenn di la nuyu, muy dem di la tàggu, kooku bool nañ la ci nit yi. Li ñu koy ñaanal Yàlla mooy Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana, te nu mu ko yombalee sukuraat bi, Yàlla na Yàlla yombal foofu ba mu may ko àjjana. Am nañu yaakaar nit bëgg na dee sa ru génn, nga nekk un mois, un an, ngay pitax patax rek. Yàlla ku mu ko yombalal na nga ne alhamdulillahi rabbil alamin. Maa ku baax la, ndax ku yaatu la woon vraiment. Ni mu ñu yaatalee suñu ànd bi, Yàlla na ko Yàlla yaatal foofu, xaare ko àjjana. Te maa ngi jaale waa rajo bi ñëpp, mooy Ablaye Diallo ak ñoom Omar Diaw, Baba Ndoom, Babacar Diom mooy sës ak DJ Moses. Ndeysaan, àdduna noonu la rek, ku sa bés jot rek nga dem. Bu ma xalaatee bu mu dem bu dee démb, sama xel dafa dem ci Mike. Mike fii la nekkoon, dem na, moom mi dem na. Ah, suba ginnaaw suba keneen mooy dem. Nañu góorgóorlu, rafetal suñu diggante, yeneente jàmm. Te moom ci kaw loolu la nekkoon. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
C'est un frère, un frère ma. Yal na ko Yàlla yërëm laay wax, yal na ko Yàlla yërëm.
Parce que on a partagé tout ensemble. Muy ku ma bëggoon trop aussi, muy koo xamante ni fu mu mës a toog rek, su nit waxee ci man rek, mu ngi rey boppam ci défendre loo xamante ni sax du ko bokkal ndey ak baay, mais day nekk koo xamante ni bëgg mooy def noonu ci doomu aadama. Ku ma bëggoon la, fu mu mës a toog rek, boo waxee mun la Pël laa gëm. Ba démb Yàlla mi Yàlla li Yàlla def, sama xarit Tafa Ndour mooy dem, ñu dem ba police jàmm am na lu ñu doon lijjanti. Subitement ñu oo ñu ni ma seen waa ji de daanu na fële, ñu génn yem ci moom, ñu yóbbu këram ba Yàlla def li gën. Muy koo xamante ni Mbuur moo ñàkk tey, famille Mbuur yëpp ñoo ñàkk tey, animateurs yi, journalistes yi, lépp lu jëm ci mbir presse ñoo ñàkk tey. Maa kenn xamu ko ci wax bu ñaaw, kenn xamu ko ci loo xamante ni lu ñàkk fayda la. Du ñu bàyyi ba nit dee nag soit rek ñu mën a wax qualité am, mais dafa jéggi loolu moom. Fu baax yem rek, maa àgg na fu ëpp foofu. Ñëpp la waayondool. Kon tey dañuy ñaan daal fa mu tëdd, Yàlla na ko fa Yàlla xare àjjana.
Waa da ndogalu Yàlla. At ci Kazu Rajab bi, ba mu ñëwee Touba, ma jóge kër sëñ Abdou Aziz Fall, dem di seeti sama kër goro muy cubu. Muy cubu, fa laa ko fekk mu toog, ñu saafonte, mu ànd ak goote bu xam ne xaritam la, sëfoor. Mun ma jëw ni dinaa ñëw kër sëñ Abdou Aziz Fall. Ci la ñëw kër sëñ Abdou Aziz Fall, fekk ma fa. Ñu ànd dugg ci waañ wi ak kër geeg lépp, mu visité lépp, xool. Waaw, mun ma: "Pape, bu ma demee dinaa def benn mission ci mission boo xam ni teg ko, yéen ñëpp ngeen xam ne sëñ Aziz ñëw naa kër sëñ Abdou Aziz Fall." Léegi la ma doomam ni ma préparé woon na njaxas boo xam ne pour boo fas fan yi la ko waroon a génne pour la mu jëlee Touba wane ko. Kon ñoo ngi koy ñaanal, yal na ko Yàlla xari àjjana ci barke Serigne Touba. Kontaan naa lool ci moom nag, ndax sama goro muy cubbu, lu muy def këram maa day ñëw, dañuy toog di waxtaan ci biir saalam. Wëllëre la nag sama goro muy cubbu, xaritam la, da koo bëggoon, ma xam loolu. Waaw, ndax man maay gorom, kon man mën naa wax ci moom. Ku yar la, ku amul dal la. Loolu vraiment laa gis ci moom, moo tax may jël sama témoignage bi di ko wax. Xam ne daal Yàlla moom pare na, Yàlla na ko suuf oyof ci kawam ci barke Serigne Touba, ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Yii kàddu yi rek laa amoon ci lu may jàllale ci moom. Jërë ngeen jëf.
Ñu ñëwandoo rajo Dunia Mbour, samp ko fi en 99 ak personnel bi fi njëkk a ñëw, muy maa nekk xale bu ndaw, ñun ñu ñëw accompagner ak ñoom Racine Kane, ñoom El Hadj Mansour Diop bi nekk Zik FM ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne fii la ñu jàngee rajo avant ñu dem feneen, ñoo doorandoo rajo Dunia fii. Mu nekk na xale boo xam ne bu amoon respect ci nit, xale boo xam ne bu modeste teg ci, waaye ku itam ku bëgg lim doon liggéey te ku fonk doomu aadama. Loolu mën naa koo témoigner ci lu baree baree bari, parce que même su ma fa jóge woon diggante 99 ba 2001, 2002, mu jóge fi dem, on a su peut-être maintenir les mêmes relations ba bi may dellusiwaat DTV, nekkaat ci rajo Dunia, di fa nii dafa defee samay éléments yëpp, ñu fay fekkante, les mêmes relations moom la ñu gardé woon. Te fàttali rek ne même pas 2 semaines ñëw na sama kër fii Mbour, ñu toog sama salon ñuy waxtaan, parce que day faral di jaar côté yooyu. Bi mu yëgee ne maa ngi fii ci biir kër gi, maa ko moom, mu dugg si, ñu ñëw toog di waxtaan. Loolu yëpp day wane rek ne relation bi ñu amoon dara jógu ci, te lu rafet la woon. Franchement ñu koy mettitlu nag, waaye di ko gërëmee Yàlla, parce que Yàlla su soxlaa rek, keneen ko soxla day ñàkk. Donc loolu moo tax maa nekk nag nit ku exemplaire. Te man ci rajo Dunia, presque ci émission yi may gën a déglu, émission ci la bokk, mooy musique démb. Waaye teewul it musique bi nga émission bi nga xam ne maa ko fi sosoon ci rajo Dunia ci jamono yi ma fay nekk, muy Buumu Xalam, ba ma fa jógee Junior jël ko, moom moo ko mujj jël, mooy musique ngoyaan bi. Te teewul yooyu yëpp dañ ci doon échanger. Su ma amee ay lu ma ko war a jottali, ma jottali ko pour mu koy teg. Waaye itam su amee lu ma war a laaj, dama ciy laaj, puisque maa leen ci ëpp expérience, ñu ci weccoo ci lu bëree bëri. Te yaakaar naa nit ñi it rëccuwuñu li mu yoree émission yooyu, lu mel ni Buumu Xalam, di ko doxal bu baax a baax fii ci diwaanu Mbour. Kon maa su demee, vide bu rëy lay bàyyi ci gannaaw, vide bu rëy lay bàyyi ci gannaaw ci animateurs yi, parce que bokk na ci animateurs yoo xam ne soo ko dégloo di nga kontaan, parce que waxam bariwul te la muy wax da koy teg ci teey, waaye tamit yar ba nga xam ne nit ki dana sawar pour déglu ko, muy mag Muy xele. En tout cas, fa mu jëm, Yàlla na ko gënal fi mu jógee, Yàlla xare ko àjjana. Waaye daal maa kenn mënta wax li mu fi def, parce que def na fi émission boo xam ne moom lañ doon wax Daanu Nga. Waa Mbuur yëpp ci lañ ko gën a xamee, ci Daanu Nga boobu lañ ko gën a ràññee ba fi mu toll nii, ci diggante caatu kër gi ba ci tonton Ma. Yaakaar naa ne lu bëree bëri, muy 23 ans yoo xam ne passé na ko à Mbour, te yaakaar naa ne bàyyiwu fi lu nit ñi di mettitlu, lu dul rek li nga xam ne mettit bi mooy dem bi mu dem te tàggoowul, kenn xamu ko, kiiwu ko, foogewu ko woon, mu nekk mbetteel gu rëy rëy. Yaakaar naa ne loolu daal metti na lool, waaye nag nañ ko sant Yàlla rek te ñaanal ko fa mu jëm gënal ko fi mu jóg.
Waaw, li may njëkkee d'abord mooy damay wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di ko ñaanal suñu Borom bi subhaanahu wa taala, yal na Yàlla yóbbu ko ci aljana yi firdawsi, njaboot yeeg am di jàmm yi mu fi bàyyi ak dëkkandoo yi itam, yal na Yàlla sàmm leen ba yàq du man ci ñoom dara. Tey nag dañoo ñàkk ku foor ci ñun, waaye Yàlla moom moo bëggee nii. Su Yàlla bëggee leneen loo bëgg lu du bëgg-bëgg suñu Borom bi, damay wax ne perte nga. Yàlla na Yàlla fekk ñu nag ñi ne ci lu baax, ndax damay wax ne dunduk doomu aadama moom dafa am fu mu tàmbalee, dafa am fu mu yem, waaye intervalle boobu war nañoo mën a góorgóorlu ba nga xamante ni lañ cay def lu baax li ëpp fuuf ca la nga xamante ni mooy lu safaan li. Te yaakaar naa DJ Maam yi nag nekkoon na ca yoon wa, parce que boo gisee démb bi mu ñàkkee bakkanam, li daje ci àdduna ci nit ak li ñuy woo téléphone, nan dañ may woo ba suma téléphone dafa déchargé wu, parce que ci formalité yi maa ko doon toppatoo. Waaye ku la woo wala mu yónnee la vocal, même seede bi, ku sedd la woon, jullit akkan la woon, taalibe Serigne Touba la woon. Da daan ñëw sax di ma tooñ, Omar, rajo bi ñun ñaar ñoo ciy murit. Kazu Rajab gi paase dem na Kazu Rajab, 2 fan la tardé ci liggéey, muy altine bi ak talaata, mercredi la génn àdduna wuy ji suñu Borom. Mu doonoon ku bëggoon rajo Dunia nag. Xam nga ay nit mënuñoo nekk ne ci seen biir def ay 10 ans, 20 ans ne mosuñoo jàppante ci seen biir, loolu mënut a am. Waaye ci relation personnelle amul kenn ku ci mos a jàppante ak DJ Ma. Saa yoo jàppante ak moom ci dara rek, ci rajo bi la. Rajo bi dafa jàppoon ne moom rajoom la. Mu nekkoon nit ku fidèle, parce que tey bi mu nekkee ci rajo yi Dunia, rajo yi ko fi fekk bari na, amul rajo bu ko ci soxla wutoon. Waaye wax dëgg Yàlla, rajo Dunia rek la jàppoon ne moom mooy rajo ci àdduna bi. Ñi fi nekkaloon am na ñoo xam ne ñi ngi nga Dakar, ñi dem nañ biti réew yi, ñi dem nañ fu nekk, waaye fi mu toog fa la toogoon, parce que moom rajo Dunia alalam la ko defoon.
Nee na gannaaw nee na ñu jiital sunu yéene ñun ñëpp. Nee na ñu musulu seytaane ñun ñëpp. Imam nee na ñu jàng Fatiha, astaghfirullah ñetti yoon, salaatal fatihi wala salaatu waay di jëfandikoo. Nee na 10 xul wallahu ahad ak benn, benn bu nekk ànd ak bismillahi rahmaani rahim, tëje ko salaatu ala nabi, defal ko addiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan Yàlla mu jotal yool bi. Turam dëgg-dëgg Mamour Sey, ah, Mamour Sey. Yàlla na Yàlla yërëm Mamour Sey, Yàlla ak waajur ya, nee na ak waajur ya ak mboolem jullit bu tëdd. Bismillah mbooloo mi.